Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen waa ahlu xasida, seen mbokk Ibrahima Jaxate moo leen di nuyu, di leen ziyaar, yéen ñaanal jàmm ji sax dàkk ak tawfiq. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci xasida. Bismillah, barkeb xasida. Borom Tuuba am na bis mu laaj mag ñi ne leen: ndax àllub noor ak nawet ñoo yem? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ana lu leen wóotale? Ñu ne ko bu nooree gàncax gi day wow di ruus, bu nawetee gàncax gi day dund di naat. Mu ne leen murit buy jàng mawaahibu ak bu ko dul jàng, loolu moo leen wutale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahousu billah, bismillah, inna wal yàlla. Barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen waa ahlu xasida, seen mbokk Ibrahima Jaxate moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk ak tawfiq. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci xasida. Bismillah, barkeb xasida. Borom Tuuba nee na xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bu doon 10 la, benn bi lañ jox yahudi ak nasaraan si ba ñu bew di ko pasar pasaree, waaye juróom-ñeent yépp ma nga ca wagg ya. Daan ne ana lu ko fa mën a jël? Xanaa barab bu ñu jàngee sama xasida yi. Mi ngi mel ne déem goo xam ne dafa ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a am laf jàpp ca dàtt ba di yëngal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax.